Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatim nasil hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw ci suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi ñëwaat ci shamsu taaliatun wa anwaaru saatia. Mu ne wasu ila radiyallahu anhu an il farqi bayna alxaqiqati wa shariati wa tariqati. Dañoo laaj Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu lan mooy différence su sharia ak tariqa ak xaqiqa. Fa ajaaba radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane tontu mu ne alxaqiqatu, mu ne xaqiqa soo ko xamut, hiya rafuul hujubi an mutalaati alxadrati alqudsiya. Mu ne mooy dindi kiiraay yi, yëkkati kiiraay yi, dindi ko. Kañ lañ koy dindi? Mu ne an mutalaati alxadrati alqudsiya, waxtu woo xamante ne pay bu sell bi fenk na. Bu pay bu sell bi fenkee, mu ne mboolem kiiraay dañ koy dindi ba mu set wecc. Mu ne wa hiya al muabbaru anha bil mushahada. Mu ne loolu la ñuy suufiyanke yi xalaat ba tuddee loolu mushahada. Mushahada mooy nga seede feeñ waayu pay Yàlla bi, yaa ngi dégg, ba kiiraay amatut. Mu ne wa ulumuha, maanaa xam-xamu xaqiqatu nag, mansubatun ilayha taaratan tutlaqu ala ma yabruzu lil mushahada. Mu ne ñoom ñëpp ñu ngi leen askanale ci xadratul qudsi, maanaam xam-xamu xaqiqa ñu ngi ko askanale ci xadratul qudsi. Yaa ngi dégg? Mu ne ay jamono, yaa ngi dégg, dinañ ko boyal, yaa ngi dégg, ala ma yabruzu lil mushahidi, ci li nga xamante ne mu ngi fenkee ci ki nga xam ne moom moo seede pe Yàlla bi. Ki seede pe Yàlla bi dinañ boyal ci moom xam-xamab pe Yàlla bi. Yaa ngi dégg? Nga fekk mu fekk na nag xam-xam boobu noonu mu ngi jóge ko ci xadratul qudsi. Moo tax mu ne min al xadratil qudsiyati min al ulumi, ci ay xam-xam, wal maarifi ak ay maarifa, wal asraari wal fuyuudi wal xikami wal axwaali al yaqini ila gayri dalik. Mu ne ci xam-xamu, yaa ngi dégg, maarif, ci xam-xamu asraar, ci xam-xamu fuyudaat, ci xam-xamu xikam, yaa ngi dégg, waaye ci xam-xamu xaal, dégg nga, waaye ci xam-xamu yaqiin ak yeneen yu mel noonu. Ay jamono ki dem ba am mushahada, nga seede pe Yàlla bi, dégg nga, loolu dafay gonge ko ci yow, dafay dottee ko ci yow, nga koy waxtaanee, nit ñi di yéemu ci xam-xam yi ngay wax, fekk dëgg-dëgg da ngaa am, dégg nga, itlaaqu ci min xadratil qudsi. Dafa am dañ laa boyal ci pays xadratul qudsi, yaa ngi dégg, ba noppi nga gis fuyudaatu rabbaani, maarif yi ak ulumi xam-xam yi, loolu yëpp muy dottee ko jóge ko ci pays Yàlla bi, yaa ngi dégg, di wàcc ci yow. Mu ne wa taaratan tutlaqu ala ma yalzamu al abda fi waqti al mushahadati min ulumi al adabi wa ulumi al xitaab. Mu ne ay jamono itam dinañ ko boyal moom hadratul qudsi, yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne jaam bi dina ko taqoo, jaam bi dina ko saxoo ci waxtu wi nga xamante ne, dégg nga, mu ngi seede pe Yàlla bi. Lan la ñuy boyal ci moom? Mu ne min ulumil adabi, ci xam-xamu teggin, dafa war a am xam-xamu teggin, yaa ngi dégg, wa ulumil xitaabi, ak xam-xamu wax, façon maanaam xam-xamu wax itam da nga koy am, dégg nga, nooy waxee ak ban façon nga war a waxee, ak wax ji itam ban teggin la war a àndal. Wa ala ma yalzamahu ijtinaabuhu fi waqtil mushahada, ak lan nga war a lamboo ci waxtu wi nga xamante ne yaa ngi seede pe Yàlla bi. Ki seede pe Yàlla bi yan teggin lay am, ki seede pe Yàlla bi yan melo lay am, ki seede pe Yàlla bi yan jikko la war a yore. Comme ni Yàlla waxee subhaanahu wa taala, dégg nga, mu ne man kushifat lahu asma'i wa sifaati alzamatu al adab. Képp koo xamante ne uññarti nañ la sama melo yi ak sama tur yi, mu ne da ngay am yar, da ngay am teggin. Mu ne waaye man kushifat lahu, dégg nga, zaati alzamatu, dégg nga, al atab. Mu ne képp koo xamante ne uññarti nañ la sama jëmm ji nag, mu ne yow xalkande mooy sax ci yow. Dégg nga, kon wax pay bi waxtu woo xamante ne àgg nga ci benn xadara ci pay bi rek, wala benn kii ci xaqiqatu, dégg nga, melo bi ngay meloo mooy tegtale yaa ngi ci martaba sàngam, xam-xam bi ngay am mooy tegtale yaa ngi ci martaba sàngam.
Xaal bi ngay am mooy tegtale yaa ngi ci martabay sàngam. Kon aarif billahi du wax rek ne aarif la, lu dul ne da ngaa wone xam-xam bi tax na ñu ne kii aarif la, lu dul da ngaa wone xam-xam bi tax ñu ne kii xutbu la, lu dul da ngaa wone xam-xam ak xaal bi tax ñu ne kii kat mu ngi toll ci maqaama sàngam. Lu dul loolu rek yaa ngi dégg tolloo fenn, ci lu la neex rek ci nga nekk. Loolu moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne su boobaa nag waxtu woo xamante ne boyalal nañ la loolu, dégg nga, mu ne su boobaa da nga xam nooy waxee. Mu ne da nga xam itam naka ngay taqoowee di moytandiku, dégg nga, ci waxtu mushahada bi nga amee, dégg nga, mushahada boobu mooy seede bi ngay seede pays bi. Mu ne wa ala ma yalzamahu tahammuluhu fi waqtil mushahada. Mu ne itam da ngay ak li nga xamante ne war na nga taqoo ko, nga gàddu ko, yaa ngi dégg, waxtu wi nga xamante ne yaa ngi ci waxtu mushahada, dégg nga, maanaam waxtu wi nga gàddoo pay Yàlla bi, waxtu wi nga xamante ne yaa ngi maanaam uññatuñ la pay Yàlla bi, dégg nga, dinañ la won nag ngay gàddooyee, yaa ngi dégg, mushahada boobu noonu. Mu ne fa haadihi xaqiqatul xaqiqati wa ulumiha. Cheikh Tidiane mu ne soo xamul loolu, mu ne dëgg dëgg loolu mooy xaqiqatul xaqiqati, mooy dëgg dëgg bi, yaa ngi dégg, mooy dëgg xaqiqa. Cheikh Tidiane mu ne loolu mooy dëgg xaqiqa, dégg nga, mooy xam-xamu xaqiqa itam. Kon xaqiqa daal soo ko bëggee xam mooy koo xamante ne dindi nañ ko kiiraay yi, mu ne pay Yàlla bi fenk ci moom, yaa ngi dégg, mu ne loolu lañ tuddee maqaama mushahada. Mu ne ba noppi ñu boyal ci yow nag, dégg nga, muy fenk ci yow tukkee ci hadatul qudsi ay xam-xam ak ay maarif ak ay asrar ak ay fuyudaat ak ay xikam ak ay xaal ak yaqiin nga am ko. Mu ne ak yeneen yu mel noonu. Mu ne ay jamono nag, dégg nga, nga gis ñu boyal ci yow xam-xam boo xamante ne xam-xamu yar la, yaa ngi dégg, mooy xam-xamu teggin. Ay jamono itam xam-xamu façon ni ngay waxee, yaa ngi dégg, loolu dafay feeñ ci yow, yaa ngi dégg. Mu ne itam ak moytandiku, yaa ngi dégg, dafay sax ci yow waxtu wi nga xamante ne am nga mushahada, yaa ngi dégg. Waaye ak naka ngay gàddoo itam mushahada boobu noonu, yaa ngi dégg. Mu ne loolu mooy xaqiqatul xaqiqa, loolu mooy dëgg-dëgg xaqiqa, dégg nga, wa ulumuha ak ay xam-xamam. Mu ne wa xaqiqatu sharia hiya al umuru, dégg nga, allati jaa biha shari'u sallallahu alayhi wa sallam amran wa nahyan wa ibahatun ma nassa alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa nassa allahu alayhi fi kitaabi min jamii al umuri wa ma yaulu ila dhalik, dégg nga, min istinbaati al mujtahidina fi hadihi, fa hadihi hiya alsharia. Dégg nga, mu ne boo xamul sharia, dégg nga, mu ne sharia daal mu ne mooy mbir mi nga xam ne moom lañ wàccee ci ki nga xamante ne moo sartal yoon bi, dégg nga, moo yoonal yoon bi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci digle ak ay tere ak loo xamante ne mu ngi ci digle ak tere. Soo ko defee baax na, waaye soo ko defut itam duñ la ci toppee dara, loolu mooy baax, dégg nga. Mu ne ak nassu ay textes yoo xamante ne, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teg fii, yaa ngi dégg, ak texte yoo xamante ne ñu ngi ko wàccee ci moom, dégg nga, mu nekk ci téere bi nga xamante ne, dégg nga, mooy alquran, dégg nga, ak mboole mbir yi nga xamante ne, dégg nga, dafay delloo nit ki ci Yàlla, yaa ngi dégg, wala nit ki maanaa ba ak mbir yoo xamante ne borom xam-xam yi tànn nañ ko, dégg nga, borom xam-xam mujtahidiina yi, yaa ngi dégg, tànn nañ ko, waaye ñu jëlee ko nag ci sunna yonent bi wala alquran, dégg nga, loolu daal moom mooy sharia. Mu ne fa haadihi hiya shariatu, loolu moom mooy sharia. Mu ne wa amma tariqatu, soo xamul tariqa, mu ne fa hiya wasitatun bayna shariati wal haqiqa. Mu ne tariqa daal mooy wasitatu diggante sharia ak haqiqa. Mu ne fa innaha shariatu lazima, dégg nga, li arbaabil haqaiq wal ahwali. Boo xamul tariqa, Cheikh Tidiane mu ne tariqa daal mooy sharia bi nga xam ne moom lañ saxal ci borom xaqaa'iq yi ak xaali, borom xaali ak borom xaqaa'iq yi.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Maanaam sharia tariqa mu ne moom dafa nekk, dégg nga, wasitatu ci diggante sharia, yaa ngi dégg, ak xaqiqa. Moom tariqa moom mooy wasitatu ci diggante shariatu ak xaqiqa. Mu ne soo ko xamul nag moom tariqatu mu ne mooy sharia boo xamante ne dañ koo saxal ci borom xaqaayiq yi ak xaal yi, borom xaal yi ak borom xaqaayiq yi, dégg nga, moom lañ maanaam tariqa lañ leen sa maanaam saxalal bañ mën a nekk borom xaal ak borom maqaama, ci la ñu réglé seen xaal ak seen maqaama ci tariqa. Mu ne wa hiya xayru shariati, mu ne tariqa nag duwut shariatu. Mu ne allati yuxaatabu biha al awaam, mu ne bokkut ak sharia bi nga xam ne moom la ñuy jàngal xaami, yaa déedéet. Mu ne wa arbabul rusumi, yaa ngi dégg, Mu ne du sharia bi nga xam ne moom la ñuy jàngal borom mbind yi, déedéet, tariqa du sharia bi ñuy jàngal borom mbind yi. Mu ne wa hadduha aljaamiu laha huwa qawluhum. Yaa ngi dégg, mu ne frontière am daal, maanaam xudud mooy dëxal, ay dëxalam. Dëxal buñ ko waxee mooy ay luwaam yoo xamante ne dañ koo tëral. Yaa ngi dégg, yoo xamante ne itam dajale nañ, yaa ngi dégg, mboolem luy tariqatu. Mu ne loolu daal mooy waxu gaa yi, qawluhum mooy waxu gaa yi sufiyanke yi. Sufiyanke yi dañuy wax ne xasanaatul abraari sayiaatul muqarrabina, foofu la sharia yi tariqa tënku. Xasanaatul abraari mooy lan? Mooy mbaaxu ñu baax ñi. Abraar mooy góor Yàlla yu baax yi, seen mbaax yi ñoom. Mu ne sayiaatul muqarrabina mooy mbon mbon ci ñi nga xam ne dañoo jege Yàlla. Dégg loolu la wax ji di firi. Wax ji nag wax ju doy waar la. Waaw, parce que mbaax, maanaam mbaax ak nit ñu baax ñi, xasanaatul abraari. Mu ne sayiaatul muqarrabina, loolu mooy mbon ak ñi nga xam ne dañoo jege Yàlla. Loolu nag boo demee ci Abu Hurayra jàngale na ko, Ali Ibnu Hasan itam jàngale na ko. Te wax jooju am nañu téere yu indi ne Aba Hurayra moo ko wax, am nañu indi ne déedéet, Ali Ibnu Hasan moo ko wax. Mooy rubba jawharul ilmi law abuuxu bihi la qiila anta mimma yaabudu wasana wala staxalla rijaalu muslimuna dammi yarawna aqbaxu ma yatuuna wa xasana. Gis nga, mu ne bëri na wurusu xam-xam boo xam ne law abuuxu su ma ko feeñaloon, la qiila anta mimma yaabudu wasana, dinañ ma wax ne yow jaamakatu xaram nga. Kon gis nga moom ni mu jegee Yàlla, dégg nga, ba toll ci xam-xam yoo xam ne su ko waxoon ñi nga xam ne dañoo jàng xam-xamu sharia dañ koy wax ne yow daal jaamukatu xaram nga, parce que li ngay wax nii xéeféer yi rek ñoom ñoo koy wax. Mu ne wala staxalla dina dagan ci ñoom, dégg nga, rijaalu muslimun ak ñoom góoru jullit ñi, dégg nga, sama deret dina war ci ñoom ñu génne sama deret. Parce que lu tax? Mu ne yaraw na dañuy gis ne aqbahu man damay commencé di yàq maa yaatuna wa xasana liñ leen indiloon ci mbaax te mooy shariatu. Am na xam-xam yoo xam ne su ma ko waxoon dafay mel ni dafay yàq sharia bi nga xam ne moom lañ leen indil. Loolu mooy xasanaatul abraari sayiaatul muqarrabina, mbaax ak góor Yàlla yi mooy abraari. Loolu mooy ñi nga xam ne ñu ngi tënku ci shariatu islamiya, jàng lool, aw ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk sunna lool. Waaye loolu seeni dund boobu noonu dafay xaw a wuuteeg ñi nga xam ne, dégg nga, ñooñu xaqiqa lañ. Moo tax mu ne sayiatul muqarrabina, loolu dëgg-dëgg moom mooy mbon ak ñi nga xamante ne dañoo jege Yàlla. Dégg nga, loolu nag dafa laaj dégg-dégg. Mu ne wa ulumu tariqati, mu ne amma xam-xamu tariqa, huwa kullu ilmin yad'u ila al insilaaxi al abdi min xuzuzihi wa shahawatihi. Mu ne xam-xamu tariqa mooy xam-xam boo xam ne dafay woo jaam bi jëmee ko ci mu summeeku, mu fees boppam moom jaam bi ci mboolem cër yoo xamante ne amoon na ko, na ci simmeeku ba set wecc. Dégg nga, bu amoon cër na génn ci cër yi, bu mu xëccu itam benn cër. Wa shahawaati ak bànneexu bakkanam yi nga xam ne mu ngi ko daan dund, na fexe ba dindi loolu. Yaa ngi dégg, loolu bokk na ci xam-xamu tariqa. Dégg nga, na nga fees sa bopp, nga génnee mboolem luy wàllu cër ci yow. Yaa ngi dégg, man maa lii, man maa am lii, maa toll fii, maa xam lii, maa am nangam ak nangam. Mun man xuzuuz yooyu, cër yooyu na nga ko génne ci sa bopp. Wa shahawaat yi, yaa ngi dégg, ak sa bànneexu bakkan yi, na nga fexe ba nga génne ko ci bopp. Mu ne wa tabarrihi min mushahadati hawlihi wa quwwatihi. Mu ne daf lay deñloo itam, yaa ngi dégg, ci seede bi ngay seede sa kattan ak sa mën-mën, te yow xamoo ne laa hawla wala quwwata illa billah, amoo benn kattan. Laa hawla, damay dégg souvent am ñuy wax ne laa xawla, kenn du wax laa xawla. Laa xawla mooy wax amut, yaa ngi dégg, waaye laa xawla la ñuy wax. Laa xawla mooy pexe amut, wala quwwata kattan amut, illa billah, lu dul Yàlla. Loolu moo tax mu ne xam-xamu tariqa nag daf la yóbbee ba nga xam ne, dégg nga, ba nga deñ, yaa ngi dégg, tukkee ci seede ne ndeke man aw ma benn pexe, aw ma benn kattan. Mooy min mushahadati hawlihi wa quwwatihi, nga seede, dégg nga, sa pexe ak sa kattan yëpp yow amoo ci dara, Yàlla moo am. Mu ne wa mubaadatihi an kulli ma yufdi li jalbil maslahati li nafsi. Yaa ngi dégg, ak lépp loo xam ne daf lay soriloo ci lépp loo xamante ne da nga koy woote woo ci luy xëcceeg Dégg nga, sa mbaax ak bopp, man maa baax lii, man maa toll fii, maay nangam, maay nangam. Dégg nga, loolu yëpp dañ la koy tere ci xam-xamu tariqa. Xam-xamu tariqa dafay dindi loolu. Dégg nga, mooy woote woo gi ngay woote woo ci sa bopp, dégg nga, wali si Yàlla. Loolu moo tax tariqa moom foofu la lay teg. Mu ne wa dafil madarati anha bi iwaihi li janibil haqq subhanahu wa taala. Te daf lay défendre itam ci bépp loraange boo xamante ne, yaa ngi dégg, moo maanaam wàcc nga ko, dégg nga, li janibil haqq subhanahu wa taala, dégg nga, ci maanaam dend ak Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ne loola loraange la lu lay lor sa digganteeg Yàlla, te mooy kiiraay yi dox sa digganteeg Yàlla, yaa ngi dégg, ci wàccuwaay boobu noonu, tariqa bu ñëwee, xam-xamu tariqa moom daf lay défendre ci loolu ba dindi la ci set wecc. Dégg nga, mu ne wal ilmi bi kulli ma yad'u ila wuqufi al abdi ma Allahi fi samimi tawhid. Yaa ngi dégg, mu ne daf lay indil xam-xam, moom tariqa daf lay indil xam-xam boo xamante ne lépp loo xamante ne jaam bi dina ko woote woo, dégg nga, moom jaam bi ba mu mën a taxaw, yaa ngi dégg, ci wetu boromam, yaa ngi dégg, ci sell ak tawhid, foofu la la xam-xamu tawhid di yóbbu. Wa xurujihi anil xayri wal xayriyati ilman wa amalan wa xaalan wa taxalluqan. Dégg nga, xam-xamu tariqa daf lay génne, wa xurujihi daf lay génne anil xayri wal xayriya, ci yeneen yi ak leneen li, ilman ci xam-xam, wa amalan ak jëf, wa xaalan ak xaal, wa taxalluqan ak jikko, mboolem jikko yeeg xam-xam yeeg xaal yeeg yooyu noonu. Dégg nga, xam-xamu tariqa daf lay génne ci loolu. Mu ne wa rusuuxi, mu saxal la, dégg nga, wa rusuuxi ak sax bi nga sax fii maqaami rida wa taslimi, da nga, maanaam wa rusuuxi mu saxal la fii maqaami rida, ci xam-xamu gërëm, wa taslimi ak jébbalu. Da ngay jébbalu Yàlla, yaa ngi dégg, waaye da ngay gërëm itam lépp lu Yàlla dogal ci yow. Ak lan? Wal xaraqi fi bahri tafwidi wal istislaami. Dégg nga, daf lay laboo, daf lay labal, dégg nga, ci géeju jébbale sa bopp, yaa ngi dégg, ci géeju joxe sa bopp, wal istislaam ak nga jébbalu itam, yaa ngi dégg, nga jël sa lépp jox ko Yàlla. Mu ne fa haadihi, loolu, hiya tariqatu wa ulumuha, loolu mooy xam-xamu, loolu mooy tariqa. Soo xamul loolu, mu ne loolu mooy tariqa wa ulumuha ak ay xam-xamam. Wasalaamu aleykum. Summa qaala radiyallahu anhu sirrahu, summa qaala radiyallahu anhu wa qaddasa sirrahu: alqutbu asama shari'atuhu bi haqiqatihi wa satara haqiqatahu bi shari'atihi. Cheikh Tidiane ci la waxee ne, mu ne, dégg nga, maanaa qutbu dafay ñagee shari'am ci xaqiqaam, mu ne waaye mu suturaale xaqiqaam ci shari'am. Yaa ngi dégg, mu ne qutbu, al qutbu, mu ne asama dafay ngoy shari'atuhu bi xaqiqatihi, wala dafay ñagee, yaa ngi dégg, shari'am ci xaqiqaam. Mu ne wa satara, mu suturaale itam, mu nëbbee xaqiqatahu, xaqiqaam, bi shari'ati, ci shari'am. Xutbu boo ko gisee dafay topp sharia, topp sharia ba mel ni ko xamul Yàlla. Mu ne fekk sharia bi la jël mu muuree ko xaqiqaam, yaa ngi dégg. Waaye boo ko fekkee itam, yaa ngi dégg, ci xaqiqaam, yaa ngi dégg, maanaam ci shari'am, dégg nga, daf ci feeñal xaqiqaam, feeñal ci xaqiqaam, mu ngoyee ko xaqiqaam ba lépp lu muy def ci xaqiqa rek am na dalilam ci lépp lu muy def ci sharia, kon am na dalilam ci xaqiqa. Moom xutbu noonu lay dundee. Loolu nga déggoon moo taxoon Baay di wax ne: wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمزاند مغرما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
باين أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منظما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وقاتم سلك رسل ختما مقدما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بان فالنشأة كنزية الحق وحدها لذاك أتانا قاسما ومخصما.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.